Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci Mouhamed Mbaye bi nekk Sen TV. Waaye nag du jëmmi nit ka la muy woote woo moom la, ndax léeg-léeg ngeen koy gis muy dem Màkka, nekk ci bërëbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di photo wu, di filmé wu, muy lu baax. Yàlla na ko ko Yàlla gën di yombalal. Ngeen koy déggit mu ne di waaraate ci ay géew, waaye ci rajo yi ak télévision yi. Kon loolu moo ñu booleeg moom. Loolu wala fi di wax naan nag bërëb la fa ñuul a fay ñag. Réew mi moo bindoo noonu. Au pays des aveugles, les borgnes sont rois. Réew mu ñu nekk te nit ñi nanguwu ñu jàng seen diine, xam ko, yeewu, faaw nag mu am ñu ñëw di leen imposer mbir mi. Te ñooñee mooy ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal ci mujjug jamono, nga xam ni bu ñuy defarit ña ngay yàq lu ni toll wala lu ko jege, ndax image bi ñuy joxe ci lislaam, ci seeni col ak seeni wax ak seeni dugg ak génn ak seeni waxiin, dara reflété wu ci nag dëgg-dëgg lislaam. Nag lislaam dafa am lu ñuy wax solennité. Solennité, solennité mooy lu am fulla, lu am gëdd. Nga xam ni boo demoon tey jii ci réewi naar yi sore yele wala Mauritanie gu jege gii, buñ la joxoñee nit ne la kii jàngalekat la ci diine, kii waaraatekat la, kii imaam la, jëmmam moom bala nga ñu la ko doon wax rek yaay xam ne kii moom ca ñooñu la bokk. Jëmmam rek bu ubbee gémmiñam di wax nag, ci ngay gën a yéemooti, parce que da ngay gis ni kii kat fi ñu ko dëkkale foofa la ne. Waaye réew mi ngay nekk gis lu ne, lu ne ngay gis ci réew mi, lu ne ngay gis ci réew mi. Yàggul, xam naa ne Yàlla changé na loolu, ndax kooka moom ku baax laa ko jàppe, wax dëgg Yàlla. Xëy na kay, xëy na nekk nit ku xaw a dëddu àddina, xëy na benn imam bu dëkk ci suñu dëkk bi. Wax dëgg Yàlla nag, lu baax rek laa xam ci moom. Waaye dama ko daan gis muy yéeg ci jakarta yi, xale yi supporté ko, ci imam boo xam ne bii ngay jiite ca jàkka ja, ñu seen la nga lonkoog sa garambu bu di far far. Nit dafay am muru a am na loo xam ne lii boo ko sañee ci yoon akuk nite, am na lu la koy tere, am na lu la koy tere. Am na ñoo xam ne amuñu droit di yéeg ci jakarta pour plusieurs raisons. Risques yi ngay jël rek waxaalewu ma ko, waaye foofa dadul sa place. Nit day xam dayoom. Ñi nekk nag ci télévision yeeg rajo yi ak réseaux sociaux yi di wax te teguñu yëf yi ci yoon, nit ñi dal la ñuy nax, waaye naxuñu Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala. Ndax Yàlla nag diineem ji am na num ko bëggee, am na num bëggee diineem. Par force di ngeen ko defee noonu wala barke bi ngeen ci bëgg du ngeen ko ci am. Waaye la ca yokk mooy suñu Borom soo moytul dana leen wuññi, parce que Yàlla day bàyyi ngay nax sa bopp di nax nit ñi, ndax moom doo ko nax. Yuxaadi'una Allah wallazina amanu wa ma yuxaadi'una illa anfusahum. Loolu ngay nekk nag di ca nekk ba bés suñu Boroom mën naa xëy suba won nit ñi ci yow image boo xam ne bii du la neex, te la ca ëpp soo moytul li dal mbokk mi moo lay dal. Wala taarifannahum fi laxnil qawli, yaay wax ba yeew sa bopp ci benn place. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sénégal gii suñu doon wax ñi gën a bañ yonent bi, man fii laa leen di génnee, parce que ku bëgg nit nekk ci li ko neex, jigéen ñi ñuy topp di daw, artistes yi ñu topp di daw, koo ci bëgg da ngay fexee mel na moom, fexee mel na moom.
Jigéen boo ko bëggee, lu ne yaa nga ca. Neexal yaay ja, neexal sœur ya, xarit ya ngay neexal, loo xam ci, parce que da nga ko bëgg. Waaw, nga ne da nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu ñu la fekk yaa ngi ci doyadee doyadi. Te bu ñu waxee yonent bi nga jooy, bu ñu waxee yonent bi nga làmb sa poos joxe, xatraayu xalangu. Te yow fasuloo yéene sa diine ji nga jéem cee xam dara, fasuloo yéene xam fi la Yàlla rëddal, bul ko jéggi, nga topp di ko jéggi bés bu ne. Bëggoo yonent bi, da ngay wax lu la neex. Loolu mooy li wér te wóor. Muhammad nag moom ak ñeneen, mas naa ciy wax ci seeni wax, ñuy xatraayu ci sama kaw, nee nañu dañu may delloo, waaye bu leen a delloo lu accident. Lii may wax ak yéen nii, yow ak ñi say moroom, laaye biir dong la, parce que su ma leen magul njureel it, mag leen lu fas mënta daw. Te it jiitu leen ci réew mi, jiitu leen ci diine ji, jiitu leen ci réew mi, jiitu leen ci diine ji. Man sama nekk ci diine ji set, mën naa wax ne booba awma 22 ans yu mat, awma 22 ans yu mat. 84 laa am sama bac ci lycée Malick Sy. 85, 86, 87, 88 laa ñëw Louga gii. Kon maa ngi fi bëgg a yàgg nag. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Liñ leen di wax, dañ leen di laaye biir ngir ngeen soppi aw doxalin, parce que ni ngeen jaar baaxul. Boole ci moytu wax, téye seen làmmiñ yi. Làmmiñ naaru góor la boo xam ne soo ko wutalul laab gu dëgër a dëgër, dana màmm ak yow, te fa ngeen di mujj du neex. Wax a wax a wax ba yeew sa bopp. Li mu doon nettali nag ci géew moo indi wax ji. Nee na mu toog benn kii, ñu woo ko ca rajo ba, mu wàcc, fekk waa joo xam ni am ponkal la, moo ngi ko tiim ca kaw. Nee na waa ji ne ko: "Dama laa nopp." Muy ree, ñuy kekku lim la wax. Wallahi, ba mu la ko waxee, dangaa waroon a jooy. Soo ko mënta dóor, mënuloo koo def dara, ndax xëy na doo ci am sañ-sañ, dangaa waroon a jooy, mel melokaan boo xam ne bii sa moroomum góor ne léng, bàyyi fi xale lu góor yi ci Sénégal, romb ci mbedd mi ay góor ba tàyyi, lycée yi ami góor, université yi ami góor, atelier yi ami góor, foo dem fekk fa ay xale lu góor yu la gën a, nuñ koy waxeeti, coofe. Mu romb leen ñoom ñépp, ñoom ñépp ciblé la. Yow waroon ngaa jooy, fanaane jooy, yendoo jooy, ndax ciblé gim la ciblé, ñëw ni dalaa nopp. Yow góor, dangaa waroon a jooy. Wax ji nag, li tax du mën a yenu maanaa mooy kooku xanaa dama yaakaar ne da doon xaru. Yoon wi mu traversé ak yëkkafin ñëw fekk la ci sa liggéeyukaay avec tous les risques. Góor jigéen ñi nag ay góor jigéen lañu, waaye duñu ay dof de. Xaj xam golo xam na kër gu bari xaj. Golo xam na kër goo xam ne bu fa cëppeeloo fekk fa xaj. Kay lii sama problème mooy yabeel gim la yeb. Li nga nettali ak yabeel la, loo def ba mu yab la, lan nga wone bukki buy dabee waxambaane ca doxin wala. Tiit nga ci premier coup, ndax ne wolof nee na lu la bett mën la, d'accord. Waaye xanaa nag lu mu gàtt gàtt nag, sam xel, sëg nite du la may góor jàkkaarloog yow ne la dama laa nopp, jox ma sa numéro, nga jël sa numéro jox ko, mu jox sa numéro. Xanaa numéro nga xam ni lu confidentiel la noonu, lu amee noonu valeur, amee noonu importance. Kon xamuloo li nga yor ci sa loxo, xamuloo li nga yor ci sa loxo, nga yëkkati sa numéro téléphone jox ko. Nga ne nga toog ay fan mu woo la. En tout cas bi mu la woowee, parenthèse, ñu dellu si waat ci Cheikh Sarr. Cheikh, ba nga ko waxee, moom daa xataraayu. Mbir mi du mbiram de, kenn newu ko danga laa nopp, waaye moom noonu nga ko waxee, Bu ko fekkee woon day futti mbubbam di xeex ak waa ji. Moom mi nga xam ni moom moomul xeex bi, da ko naan luye ma xeex bi. Kon yow lan nga waroon a def? Taal àddina ba ñëpp dégg la. Loolu xale yi di wax tëggal ko Bercy, du noonu la. Waaye nga nekk ca yëkkati sa numéro jox ko. Dana la woo, yaa ko jox sa numéro, yaa ko jox sa numéro. Parce que jàpp na ne logique bi mooy lan, soo ko ko joxee rek wàcc nga, cëpp nga. Loolu xale yi di wax, cëpp nga, cëpp nga di. Mu jox la numéro am. Loolu mooy li am, parce que yaa ne dalaa woo. Su la kan moo la wax ni moo la woo, kon jël nga numéro am. Foofu nag mooy musiba naaru laay mi, parce que que soit alpha, même bu defoon numéro voilé wala mu def numéro boo xam ne bii indicatif ba dafa joxe Dubaï gi nga tudd. Dubaï am nga fa ñeneen ñoo fa xam ñeneen. Kon lan moo la wax ne la moom la? Kon da ngaa enregistré numéro am rek nag, Cheikh, da ngaa jël numéro am foofu. Kon segam àgg ngeen fa, amatoo loo wax, amatoo loo wax. Mbir mi mettiwul ci yow ba tey. Mu woo la, nga ne ki nga taxawal ku soof moo may woo, ku bon nga waroon a wax. Cheikh, kooku sooful de, sooful, demul bay soof. Kooku sooful de, dafa bon. Kon yow mbir mi segam ci soof rek nga ko yemale. Cheikh, yaa wax ba dugal sa bopp, waxal ba génn. Yaa wax ba dugal sa bopp. Gis nga réaction yu baree ngi ci. Laata may def vidéo bi rek, gis naa ne am na ñeneen ñoo xam ne ñi réagir nañ, te defe naa ne lañ la joxoñ war ngaa xam ne dëgg la. Wax nga nag ba tudd duma bloqué numéro. Man nag différence bi laa bëgg nga jox ma itam entre bloqué et filtré. C'est la même chose, c'est la même chose. Doo bloqué waaye di nga filtré. Où est la différence? Filtrer un numéro mooy da ngay bloqué. Soo ko bloqué, di nga gis moom appelam bu la woowee, waaye appel bi day def benn croix, benn cercle lay def bu am rëdd ca digg ba, bu xonq lay doon it, pour won la ne la kii kat bloqué nga ko, waaye doon na la jéem a jot, doon na la jéem a jot. Xam naa nag gàmm gi nga wax ba tudd Tiwaawan, loolu lapsus la, dañ la koy may sab ko lisaan, ndax ba nga ne Tiwaawan ba pare da nga ne Dakar. Quoi qu'il en soit, ci jamonoy corona gàmmu jeexoon na, waaye kenn mayewul woon ci biir kër yi ñuy ngénte bay maye gàmmu ci jamonoy corona ji. Tudd sax buñ ko daan def, dañuy daje daal di téye liir bi sax, daawuñu ko joxe. Ku toll fu waay toll na ñaan nga ne yéen a ngi gàmmu ci biir kër. Pas vrai, c'est pas vrai. Loolu moom ñépp xam nañ ko ci Sénégal. Jamonoy corona kenn mayewul woon kuy gàmmu ci biir kër. Loolu moom c'est pas vrai moom, Cheikh. Xaw ma nag kon ndax lii nga mujje wax moom dafa yem ak la ca des yépp, waaye daal war ngaa xool sa bopp. Lii ñu la wax nag, xastewuñu, wallahi, saagawuñu, tàncuñu, tiiñaluñu. Waaye comme nag dangaa bokk ci diine ji, nga ni di jéem a wax lu jëm ci diine ji, bés bu ñu gisee ci yow lu méngoowul ak li diine ji bëgg, na la leer ne say mbir deesu ci noppi. Lii moo nu booleeg yow. Waaye nag jëmmi Cheikh, nu ñu ko xeeti, Mouhamed Mbaye, dëgg Yàlla, jëmm ji moom amuñu ci soxla, amuñ ci yitte, ndax nag ñun tamit ñu jaambure leenu ci lenn li. Waaye comme ci penc mi ngay waxee te nag di misaal diine, misaal boobu nga xam ni yaakaar nañ ne image yooyu ngeen di joxe mooy image yu diine. Ah, faaw nag ñu wax ak yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.